Mbokk yi ak xarit yi, ñu dikk ak yéen ci li gën a fés ci ëttu yëglekaay yi, doore kook foofee ca Texaco. Ginnaaw bi nga xamee ne ca diwaanu Pikine, ki nga xam ne mooy Soxna Fall, ginnaaw biñ koy wër depuis le 12, moom Soxna Fall dañ koo fekk ci benn fosse daal mu ñàkk bakkanam. Bi ñu xoolee nag ca bërëb ya, gis ñu fa loo xam ne tey na xel, ba tax na nag ñu jàpp ni rek ab l'accident la. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom Soxna Fall moomee rek amoon 35 at, réeroon ay mbokkam yi dëkkoon foofee ca Ecotaf depuis le 12 août. Moom Soxna Fall moomee xel ma matul woon, ba tax na daal ci ay anam yu metti lañ ko fekk moom mu ñàkk bakkanam ci benn canal boo xam ne daal ndox ma ma nga salte lool. Tam ba dem ba soppeeku, kookee di procureur daal di digle nag ñu daal di koy denc ca saas ya. Leneen di musiba xew foofee ca cité Barak, ginnaaw bi nga xamee ni ñaari xale yu góor dañ doon xeex ba kenn ñàkk ci bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, coow loolee de mi ngi tàmbalee woon rek ci mbir mu ñàkk solo. Coow loolee nag daal di ndar keppe ab musiba, ba tax na kii nga xam ne moom mooy Cheikhouna Sow am 30 at daal di ci ñàkk bakkanam, ginnaaw bi nga xamee ni moom Cheikhouna dafa yoroon ab tojutu biteel daal songu benn xaritam bu ñu naan Moussa Ba. Moom Moussa Ba ngir aar boppam, suñu sukkandikoo ci ay kàddoom, daal di nag nangu xottu biteel boobu nag daal di ko koy dabax, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ginnaaw loolu lañ nemmeeku ni kii di Cheikhouna Sow moom mais dafa jëloon ab ñoll ba tàggalikook sagom. Te noonee la songee woon ki nga xam ne mooy dëkkandoom bi di Moussa Ba, ba tax na nag jàmmaarloo bu metti dox seen diggante ba bakkan rot ci. Leneen lu doy waar di ki nga xam ne nag mooy docteur Thermos, ginnaaw bi nga xamee ni ab xale bu jigéen bu am 16 at daf ko duutoon baaraamu tuuma ci wàllu yàqataan. Moom docteur Thermos taxaw naag attekat yi, ñu daal di koy daan nag 2 at yoo xam ni daf koy tëdd ci biir kaso bi, moom docteur Thermos. Waaye nag procès boobee, mbokk yi, ñi ngi ko amaloon ci huis clos, ginnaaw bi nga xamee ni docteur Thermos moom atam mayu ko muy taxaw ak mbooloo mi. Waaye nag leneen li ci rax moom mooy ña ngi ko placé foofa ca mandat de dépôt bu pavillon spécial, ginnaaw bi nga xamee ni moom mais clinique am boobee ca Plateau daal dinañ koy tëj ràpp. Médecin de famille boobee de tas na yaakaaru famille bi, ginnaaw bi nga xamee ni tuuma yiñ ko teg moom weddiwu ci dara. Li mu dàq kay mooy li nga xam ni mooy forcé gi nga xam ni nee nañu daf koo jëmale ci xale bi ak métital gi. Moom xale bu jigéen boobee di CDD dellusi na ci mbir mi di xamle ni kat bi mu ko joxee certificat ba wan ko ginnaaw, ci la ko docteur bi jàppee ci mbagg nag daal di koy def lim koy def nag wàllum yàqataan ak caay-caay. Ca UGB, mbokk yi, di université Gaston Berger la ñuy fekk mbir mu doy waar, ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ni moom mooy gardien ba ca buntu ba daal dañ ko teg loxo lu jëm ci wàllum trafic drogue, am 29 at. Moom dee saw mi nga xam ni moom la ñu yaakaaroon ci buntu ba de, ndekete da doon jaay chanvre indien. Waaye nag biñ ko tegee loxo, moom da doon jéem a ger alkaati yi, yokku ci xar mi karaw, ba tax na nag ñu teg ko loxo. Moom vigile boobee am 29 at, nekk foofee ca université Gaston Berger. Li ni fàng ci journal de Dakar di xale bu góor bii di wuyoo ci turu góor a, ginnaaw bi nga xamee ni dem na ci màggal gi ñu weesu. Waaye nag caay-caay dong nga ko yóbbu woon, ginnaaw bi nga xamee ni dalal nañ ko, ki ko dalal nag di see mbay, mu bàyyee ba guddi nag mu ni doññe portable yi. Waaye nag nit ñi ba ñu yeewoo gis ni seen portable dafa dem, lii ñaawal seen xel mooy ki nga xam ni moom mooy góor a nee na mes moom it, ba tax na nag ñu daal di njort ni moom moo jël portable yooyee. Ba ñu toppee mbir yi, mbokk yi, ci lañ ko tegee loxo, ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy góor a taxaw ak takk der yi. Waaye li mu lay de du dara lu dul dama doon venger wu ci ki nga xam ne moom mooy see mbay, ginnaaw bi nga xamee ni dalal na ma, daa am lu mu ma defoon daal. Waaye loolee nga xam ni moom la àddu taxawul te dara leeru ci, ba tax na ñu teg ko loxo fi ndik jawaan Cees nag daal di koy tëgg 3 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd, moom góor a moomee. Ca Sicap Mbao, benn agresseur daal lañ fa dóor ba mu ne nemm, ginnaaw bi nga xamee ni kii di LG di ab xale bu góor dafa jóge baali, ñaari nit daal di koy dogale ci ay moto nag yor ay paaka. Ci noonee la jàmmaarloog ñoom, jéem a nangu paaka yi, tax ñu gaañ ko ci baaraam. Waaye nag kenn ci agresseur yooyee bañ ko jàppee, mbokk yi, dañ ko duma ba mu ni nemm laataa ñu koy yóbbu foofa ca lopitaan ba ngir faj ko nag, daal di koy jébbal alkaati yi. Moom agresseur boobee nag métit bu tar la daj, keneen ka daw, waaye nit jàpp nañ ko. Ñaari agresseur yooyu di MG ak IS yóbbu nañ leen foofee ca parquet, di leen toppee nag ak càcc goo xam nag dafa ànd ak violence, waaye it di jëfandikoo ay ngànnaay, ànd ceeg nag ki nga xam ni moom mooy MG bi nga xam ni nag yàggul dara bi nga xamee ni génn na kaso. Ca diwaanu Wakaam, takk der yi ñoom teg nañu loxo benn gaalu looco boo xam ne nag defoon na lu toll ci 100 nit, ñu ngi jëm nag booru Espagne, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñooñee dañoo réer ci ndox mi.
Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi nag daal di leen teg loxo, ubbi ak l'enquête nag jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser voyage boobu. Bitim réew, ca diwaanu Guinée, ki nga xam ne ancien chauffeur la di wuyoo ci turu Ibrahima Mbemba Bari, moom ginnaaw bi nga xamee ne ay bës a ngi nii ñu koy wër, nekk ab ancien chauffeur nag, moom moo génn ba ca digg penc ma daal daal di taal boppam. Loolee nag doon lu doy war foofee ca Guinée, ca commune rurale bu Bantuguel. Ñuy jàpp ni rek dafa xaru. Néew boobee nag yóbbu nañ ko ci hôpital préfectoral bu Pita. Ci wàllu tàggat yaram, laaj bi samp nag jëm ci Sadio Mané, ndax Sadio Mané mooy joueur bi gën a mag ci histoire Sénégal? Loolee di ab laaj bu samp. Mbokk yi ak xarit yi, ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fës ci toile bi. Bokk na ci nag ci wasaare ki nga xam ne nag mooy benn waay la ñu fekk foofee ca Parcelles Assainies unité 25, mu ñàkk bakkanam nag ci biir néegam. Waajoojee nag nekkoon ci benn këru location. Ñi nga xam ne nag ñoo moom kër ga ña nga ca bitim réew. Ñenn ñi ñi ngi dëkk Mali, ki ci des nag mi ngi dëkk foofee ca Burkina. Kër ga nag ñu ko doon luyee, ba tax na nag moom mu nekk fa ak ñenn, waaye nag lu yàgg mi ngi ci biir néeg bi, daal di génn àdduna nag ba yàqu. Ci noonee la xet gi sonalee waa koñ ba ñu ñëw. Bi ñu ñëwee nag fekk nañu waa ji moom ñàkk bakkanam. Ñu woo ay mbokkam, ba tax na nag ñu ngi wéyal ab l'enquête. Loolee nag fes lool ci toile bi. Leneen li tiis mooy ki nga xam ne moom mooy Yaama Njaay mi nga xam ni dafa amoon li ñu naan polio. Loolee nag bi mu koy dal boobu na rek fekk mu am 15 at. Moom Yaama nekkoon mannequin, malgré nag li nga xam ne mooy handicapam bi mu àndal, waaye mujj naa imposé wu ci milieu bi, ba tax na nag photom ak ay vidéo mu fes lool ci toile bi. Moom Yaama dafa ñàkk bakkanam nag, askan wi yëpp di ko naqarlu, ba tax na nag ñenn ñi ñu ngi koy def seeni photo profil, ñeneen ñi nag di ko statut, waaye it mu fes lool ci toile bi. People 221 ñëw nag ci mbir mu doy waar xewoon nag ci jamono jee ñu weesu, ci benn xale bu jigéen boo xam ne daal ca Bargny dañ ni woon dafa daanu ci benn foos ba ñàkk bakkanam. Ñu ne rek loolee dafa amoon ci benn canal. Ginnaaw bi nga xamee ni moom xale bu jigéen booboo di wuy ci turu Mami dafa àndoon ak beneen xaritam dem jënd ji caakiri. Ñu ni noonee ci la xarit bi dellu see dem seen kër, ni leen Mami dama ànd ak moom ba ci yoon wi daal gisatuma ko. Noonee nag mbir ma juróon coow, waaye dafa méngoo woon ak li nga xam ne moom mooy coowal Aziz Dabala. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy papay xale bi di monsieur Ndong nee na ñu affecté woon ko foofee, mu am fa ay at yu bari nag ak soxnaam ak njabootam, daa di fay nag am kër sax ba di fa jàngale, formé fa ay génération yu bari. Ba tax na nag ki nga xam ne mooy monsieur Ndong, loolee nga xam ne moom mooy génn ko àdduna doomam bi daal di koy metti lool. Ginnaaw bi nga xamee ni nee na déposé na plainte, waaye nag mujjul fenn. Di duut baaraamu tuuma nag jaraaf ba, di wax ni rek ki nga xam ne moom mooy xale bii di Mami, bi muy génn dafa ànd ak sëtu jaraaf ba, te bi Mami di réer ba bañ koy wër ba ñuy def sortie ci réseaux sociaux yeeg lépp, gis ñu jaraaf, gis ñu doom ji, gis ñu kenn ci famille bi, mel ni rek dañoo tëju. Kookee nga di papay xale bi di monsieur Ndong, li mu wax moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy famille jaraaf bi ñoom ñoo kidnappé doomam, daa di koy sàkkal pexe. Dañoo bëgg nag li nga xam ne moom mooy yoon def liggéeyam. Xale boobee nag tolloon rek ci classe BFM, ndeysaan, am 15 at, ñu fekk ko rek ci benn ndox mu taa mu tëdd. Ginnaaw bi nga xamee ni ay fan ñi ngi koy wër, yaayam daal di intervenir ba léegi ci People 221, daal di xamle ni ñoom nekkuñu sax ci sécurité, ndax bàyyeeguñ leen ba tey, fu ne tuxu nañ fa, fu ne daw nañ fa jëm. Waaye nag famille bii nga xam ne mooy famille jaraaf bi, toujours dañ leen di menacer, di leen joxoñ, di leen tiital. Te ñoom fi ne nii kat sonn nañ ci wàllum location, ndax fu ne dem nañ fa. Lu jëm nag ci génnuk àdduna xale bi, kii nga xam ne moom mooy yaayam daal dina ci àddu, di xam le ni kat génnul famille jaraaf moomee nga xam ni amoon nañu ay wax yu sew ci diggante xale yi, ndax moom yaay ji moo ni woon xale bu jigéen bi bugguma ngay ànd ak doomu jaraaf wala boog ay sëtam. Ci noonee nee na loolu njort na ni moom moo waral ñu def jëf ci ñaaw ji. Nii rek dañ ko bëgg a masquer, di leen provoquer ngir indi ay coow, ndax ci ginnaaw dese xale bi teewul ba léegi ñu ngi leen di kokkali ak di leen wan ni kat li ngeen di def du mujj fenn. Mu doon nag loo xam ni mbokk yi lu doy waar la. Papay xale bi nag nee na sonn na te tàyyi na, te su fekkoon amul lu muy seet kon nee na dina ko lijjanti. Fi ne nii nag yoon lay déglu. Moom papay xale bi di monsieur Ndong dafa mer ba fut, di xam leen ni nag doomam nag dañ ko sàkkal pexe, waaye nag du yombee noonu, ndax dinañ ko topp ba lu leen yoon may ñu jël, ndax xale boobee kat innocente la, deful dara. Waaye li mu jàpp moom mooy dañoo wootal xale bi, Daal di koy tayle ni xale bu ndaw bi nag biñ ko wooyee foofee ca commissariat ba, dañ ni ko bu mu wax, daal di koy xoqatal daal ni ko soo yeggee bul wax, ba xale bi nanguwut a wax te moom moo àndoon ak doomam. Nee na nag bu amee ku muy laaj doomam du doon kenn ku dul ki nga xam ne moom mooy famille Jaraaf ñi nga xam ne nee na xale bi ñoom ñoo ko mujjee gis. Ci noonee la yaay ji ne sax moom bi mu mujjee gis xale bi mooy bis boobee nga xam ne laaj na ko xaalis ni ko damay jënd caakiri te xamul salu ko ci xiir. Waaye xale bi ba mu demee jënd caakiri nee na ba suñ jonn Yàlla tey gisu ko, ndax bi mu demee sax di laaj gis kooru doomam dañ ni ko liñ leen di conseillé mooy ngeen bañ ko xool ndax mën na leen a traumatiser. Muy nekk nag ay sorties yu doy waar yoo xam ne nag nemmeeku nañ ko ci toile bi mu fes lool. Leneen lii di ki nga xam ne nag moom mooy benn xale bu jigéen boo xam ne dafa am doom ndeysaan, mais fi mu nekk mi ngi taa lool, ndox mi dem ba verte. Soo gisee ñi ngi ko teg ci benn genre planche di ko joow, tegal ko chaise mook liir bi. Moom xale bu jigéen boobee dafa accouché, waaye fa mu nekk ngir génn fa coono bu metti la. Ba tax na nag ñu teg ko ci ab genre planche daal di ko joow mook doom ji. Mu doon nag image boo xam ne ñëpp la tàppe. Ci toile bi ba léegi ñu dégg ci kàddu yi ki nga xam ne benn xale bu jigéen la fii ci diwaanu Thiès. Moom nag dafa tëdd ba fajar rek nee na ñu ñëw fëgg si leen. Yaayam tijji, ñu ni ko ana seen papa, seen papa ngi ci biir, ñu jël seen papa ber ko nee ñëw ni xale bu jigéen bi jugal. Ginnaaw bi nga xamee ne laaj na yaayu xale bi fan la xale yi di fanaan, mu ni ko xale yi dañuy nelaw, ñu ngi ci néeg bee, mu ni ñun dañ leen a soxla. Ñooñu nag ñu ngi bàyyeekoo AEMO nga xam ne dañuy saytu xale yéeg seeni nekkin. Ci noonee la yaay ji daal di joxañ ki nga xam ni moom mooy agent bi néegu xale yi, mu yee kenn ci ñoom. Xale bi jug, mu ni ko topp ma. Ci noonee la ñu jàpp ki nga xam ne mooy papay xale bi, jàpp xale bi, nangu caabi moto bi daal di koy yóbbu commissariat. Ci noonee mbokk yi yaay ja topp ci, bi mu egsee ni sama doom, ñu ni ko toogal xaar. Nee na ci la gisee ñaari agent AEMO yoo xam ni ñoo jàpp ci loxo xale bi daal di koy yóbbu. Biñ ko yóbboo dellu si dem dikk, ci lañ ko woowee nag ni ko mën ngaa gis sa doom. Bi mu gisee xale bu jigéen bi ni ko an sa papa, mu ni ko sama papa ngi ci biir ñu téye. Lu ko waral? Mu ni xaw ma. Nee na bi mu laajtee dañ ni ko yow sa doom bu jigéen bi bi muy am 9 at ba léegi sa jëkkër da koy tëdde, waaye da nga koy nëbbal. Nee na ci la jaaxlee nag, mbir mi bett ko. Xale bu jigéen bi moom biñ ko laajee dafa ni sax moom papa mos koo tëdde. Xale bi nag xale bu ndaw la. Ci noonee biñ ko yóbbee ci gynécologue bi ñu gis ni effectivement xale bi sax dafa mujjee am ay infection, dañ ko mës a tëdde. Waaye nag ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi li mu wax ci ay kàddoom mooy sama papa defuma ko, waaye keneen moo ma ko def te sama copain la. Mbokk yi ak xarit yi, loolee doon lu doy waar. Ki nga xam ne nag moom mooy xale bu jigéen bi weddi na ni papaam moo ko def loolu, waaye teewul bi ñu defee ay saytu ki nga xam ni moom mooy papa ji téye nañ ko ci ndigalu procureur. Ndax li xale bu jigéen bi xamle mooy bi ma ñëwee dañ ni ma procureur moo ni ñu topp dossier bi. Loolu la ko commissaire bi wax ni ko nag bul ragal, bul tiit, dañ la accompagner. Ci noonee lañ ko yóbbu hôpital. Waaye nag gynécologue bi li mu xamle mooy xale bi kat mës nañ yegg ci kawam, waaye nag li nga xam ne moom moo ciy ñuul mooy dañ koy tuumaal papaam. Ginnaaw bi nga xamee ni amal nañu ay saytu ak ay enquêtes yoo xam ne daal def nañ ko, xëy na ñoom yëguñu ko. Yaay ji nag moom nee na mbir mi daf koo bett lool, ndax ki nga xam ne mooy jëkkëram deful loolu, da koy nëbbal wala nëbbalu ko, loolee lépp mi ngi ci loxoy alkaati yi ndax ñu ngi ci enquête bi. Ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi moom bàyyi nañ ko mu ñibbi, waaye papa ja moom ma nga foofa ca giri ba. Ginnaaw bi nga xamee ni weddi na, waaye it teewul teg nañ ko loxo. Ñooñee nag teg nañ ko loxo, waaye dafa am ci luñ ko teg. Ci loolee ñu ko teg nag mbokk yi, xam naa ni ci l'enquête bi lay gën a leeree. Waaye loo ci mën ci dégg it, ki nga xam ne mooy yaayu xale bi nee na xam na jëkkëram bu baax, te bu fekkoon loolu am na moom dina ko xam, ndax ci këru famille la ñu nekk, te loolu mënul am ci kër gi te moom du ko yëg. Waaye nag mbokk yi, loolee nga xam ni moom mooy wàllum sàkku boobu nga xam ni sàkku nañ ko xale bu jigéen bi, mënaguñ cee yiy yàbbi. Waaye lépp li nga xam ne rek xam nañ ko ci mooy xale bu jigéen bi dañu woon dafa vierge, waaye biñ ko yóbboo dañoo gis ni dañ koo yàq. Biñ nee ko sa papa moo la ko def, mu ni déedéet. Ñi nga xam ne nag ñooy agent wu AEMO yooyu, bala ñoo ñëw ci kër gi dañoo defoon ay enquête ba am lu leen leer, di xam ni rek xale bu jigéen bi moom yàq nañ ko yàgg na. Biñ leen laajee nag fan la xibaar bi jóge, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo jël si xale bi dañoo xam le ni xibaar bi ñi leen jege ñoom ñoo ñëw daal ñu koy yegge.
Maanaam ci biir kër gi la jóge. Kon doon na mbir moo xam ne daal, mbokk yi, lu doy waar la. Papa ji mi ngi ci biir kaso bi, waaye xale bu jigéen bi moom weddi na. Biñ ko laajee loo xam sa papa, dafa ni papa ju bëgg njaboot la daal en tout cas, waaye papa joo xam ne la daal bu ma sañoon duñ ko jàpp. Loolu la xale bu jigéen bi wax. Waaye nag mbokk yi, loolu leen lépp dina leer ci kanamu takk der yi. Kon mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi, waaye it ñu dikkaloon leen ci li nga xam ne moom moo def buzz nag ci toile bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.